Père Abdou Bakhoum, nee nañu Sa Thiès mission commando la jëm le 5 avril. Sa Thiès Modou Lo, d'abord sa jàngat si combat boobu ak palmarès Sa Thiès bi nga gis, 16, 19 combats, 16 victoires.
Waaw, muy combat royal boo xam ne bii kenn ku ne bëgg na koo bëre. Champion bii ma jàkkaarloo tey, boo ko joxoon combat royal, day wuutee combat yi mu doon bëreel.
Dëgg la.
Kon Merci beaucoup.
maa ngi ko koy ñaanal bu baax.
Kon bu Yàlla dogalee mu mbër di bëre ba yegsi ci combat royal, war nga koo teg ci fulla ak fayda.
Dëgg la.
Combat royal, fulla ak fayda moo koy mayee. Te it du mayee jaayante lay doon nag. Waaw, da ngay am fulla ak fayda, xam li ngay def, régler sa bopp ni montre.
Dëgg la.
Boole kooku it looy def nga xam ko, parce que mbër bu mu mën a doon, kenn ku ne ci boo seetaanee ay bëreem war ngaa xam ne kii qualité yi muy bëree lii ak lii la. Même bu fekkee ne tax dañ ko ci daan, daanaat ko ci, daanaat ko ci. Dañuy wax Wolof Njaay daa xam ne tibb rëy rey na borom waaye jublu ko ci woon. Da nga xam ne kii am na lu muy tànt loo xam ne bés bu ko mokkalee, leneen lay doon. Moo waral mbappat yii ngay gis gars yi di ko dem di dem ba ngay dégg gis mbër boo xam ne da ngay bëre deux pieds. Mbër buy dóor deux pieds nag, kooku beneen affaire am, moom joueur buy footballé deux pieds ñoo yem. Kenn mënu leen a jënd.
Dëgg la.
Kon ci fànn bi nga xam ne bii moom la kii Sa Thiès war a bëri ak Modou Lo. War na koo xam bu baax ba xam ko ba def ko ci poosam wala mu dugal ko ci ngembam, indaale ko ci làmb ji. Modou Lo pour mu gañee ku mel ni Sa Thiès du lu nii nii rek de, wala ki bëri na maag Ama wala bëri na maag, non, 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 non. Dafa am lenn lu mu war a jàng ci Sa Thiès uniquement pour mën ko maintenir, tenir ko ba nga xam ne ni mu ko bëgg a def mën na ko def.
Xam li mu mën a xam li mu tële.
Exactement.
Liggéey.
Dëgg la.
Waaw, voilà. Léegi nag ci ñaari mbër yi. Ñaari mbër yi ñoom li nga xam ne bii kenn ku ne ci man jàpp naa ne gëm nga ne yaay daan. Moo ci signature yi nga xam ne yii moom lañ def ñoom ñaar. Jàkkaarloo yi mujj a def ñoom ñaar. Kenn ku ne ci gis nga ne day am na ci cër bi am na comme am na sax mbër yoo xam ne mën naa laa may cër ba abdu suuflee nag dañu koy dindi fee nag dañuy bëre. Maa yow da ngay dégg sax mbër wax ne ko léegi ne moom man ko gis ëpp ko gën a rëy, gën a ponk boosin kii, mais bu abdu suuflee nga xam ne lépp dëgg la. Loolu la mbër di mel. Mbër dafay am dangar. Mbër mu amul dangar dese nga. Ki nga xam ne kii bu ñu génn dënd yi nga daw dawaat wër géew bi yuuxu, am na lu la yëngal. Xam ne Boucar xam na ko, champion bi xam na ko, Koramaak lam bi démb xam na ko.
Sa Thiès lan la war a moytu si Modou?
Non, Sa Thiès actuellement du war bëri, daa war a ñëw xeex ak Modou Lo bëri bu tar, xeex bu sax. Modou Lo ku xeex ak moom bëri bu sax, xeex bu jaar yoon, am dara. Xoolal combat bi mu mujj a bëri ak Siteu, bu kurpe yi tàkkee tàkkaat, gis nga ne mu dafay joxe boppam. Day ñëw, am na loo xam ne sax bu fay Siteu jaaroon baat ak tontu lay doon.
Yow da nga gëm ne Sa Thiès bu ko xeexee?
Non, Sa Thiès ba mu dubalee sax fekk Balla Gaye mën naa xeex ba bëri ku mel ni Modou Lo, doo xeex ak moom. Da war a xeex moom ba mu sax, ba mu tar nga naa mën.
Xeex ba bu ko deful.
Non, itam waaye yow ku ne bu ko daanee sax du neex. Waaye ko ba xeex ak moom. Modou Lo ku bëgg a xeex bëri moom da nga gëm li nga ne moom da nga war a xeex ak moom, da nga war a bëri ak moom, indi ko nag ci làmb ji.
Yow Sa Thiès di nga xeexal ak Modou Lo.
parce que moom loolu indi ci làmb. Waaye itam maa ne ñaa dàq xeex ñëpp kere ba muy bëreeg Ama Baldé dama ko ne bu la loxoom dalee sa loxo na dal yow it, na yor paaka nga yor paaka. Boo arrière ma fital la. Na yor paaka nga yor paaka, waxuma ne ay kuuñ de, kuuñ lii kuuñ la. Na yor kuuñ nga yor kuuñ. Loo koy dawee sa bos na dal borom dal. Borom njaay ne ba mu seeti ko ne ko ne attention de pencum pencum dóore faye ko tas.
Mais bu Sa Thiès jëlee coup Modou Lo?
Bu doo jëlee sa coup Sa Thiès nag, attention. Moo tax dañoo war a jëfante, dañoo war a jëfante ba mu sax. Ñi ko ci daan ci ay combat yu bari dañu koy jëfante ak moom, dajji ko dajji barka ba ci dernier combat ma Balla Gaye dafa jël ay coups yoo bi ñu jàppante jël ay coups. Mu jëli loo xam ne moom Modou Lo amu ko. Nan lañ ko daanee. Bombardier contre Bombardier bi muy jëlee coup contre Bombardier ba ma dox ci kawam. Lan moo fa am? Daa jëli lu mu amul ñu daan ko.
Yow daal gëm nga ne Sa Thiès pour mu am ndam il faut mu.
Non, loolu kay bëre bi moom mën naa yem sax ci jàppante, teel a jàppante, làmb ji jeex. Ku ci wàll ràcc mu jeex. Waaye li wétu wër mooy bu fekkee ne dañoo jeexi bëre bi ci xeex bëgg a doog a bëre. Yaa ngi may dégg, am na loo war yóbbaale, feem yoo war a yóbbaale. Muy Sa Thiès muy Modou Lo, war nga am feem yoo indaale.
Lan ngay Modou Lo moytuloo Sa Thiès si Modou Lo?
Modou Lo mbër la boo xam ne bii c'est un grand champion. Def na loo xam ne ci àdduna benn mbër mosu koo def, muy tal benn flambeau. En Europe. Ñëpp gis ko. Tey jii nga gis ambassadeur yi jëw jëw ci moom. Mbër yu bari war nañoo mën a roy ci Modou Lo.
Dëgg la.
Ci li nga xam ne lii moom la fonk li muy def. Boole ko Sàmm ay rakkam, nekk ak ñoom, yéene leen jàmm, di ànd ak ñoom. Loolu nag xëy na sax bariwul ci mbër yu koy def. Waaye ci premier carrière làmbam, xëy na daawu ko defee woon noonu. Waaye nag bu mu gisee xam ne li mu lépp ci entraînement la koy teg. Yaa ngi dégg démb mbëri démb di wax ne boo ko gis dañu yaakaar ne xale bu ndaw la. Dafa tuuti woon, ñu yaakaar ne mënu ko. Mais entraînement lu mu la mën
Du la ko xañ. Te ñaari forme mbër yi keroog gis nga face to face ak face to face yi lan.
Sport ndaw la sant. Mais itam.
Moom Balla Gaye.
Kon kat
te Balla Gaye moom ak Sa Thiès. Te le sport favorise la jeunesse.
Te it day am sax, day am tout le temps, da nga gis ne moom, da nga gis ne sport day jox fa ki nga xam ne kii ndaw la, surtout nag li mu doon.
Noo gisee?
Sport ndaw la sant.
Sport ndaw la sant. Sa Thiès a gën a nekk ndaw.
Ah, mais itam Sa Thiès, Modou Lo moom ak Balla Gaye sax.
Modou Lo moom ak Balla Gaye.
Kon kan nga
te Balla Gaye moom ak Sa Thiès.
Noonu la demee.
Te le sport favorise la jeunesse.
Exactement, non. Te it day am sax loolu. Day am tout le temps, da nga gis ne favori moom, da nga gis ne sport day jox favori ki nga xam ne kii ndaw la. Surtout mu gëm nag li mu doon.
Noo gisee seen ñaari yaram ba keroog bi ñu?
Non, ni ma leen gisee, ñoom ñaar ñëpp liggéey nañu. Parce que gis nga Modou Lo, boo ko xoolee ci internet yi, gis ni muy entraîné, da nga xam ne kii bu def li muy bëgg def na ko, bëgg na ko. Mais Sa Thiès moom dafa gëm ne ak noonu mu toll noonu la àtte na boppam. La tête boole kook détermination yi nga xam ne moom lay dégager ci làmb. Tout le temps bu ko ñëw du ko yokk, du ko wàññi.
Du ko wàññi, dëgg la.
Am na sax combat yoo xam ne dañ ne daa déglu, mais déedéet, du déglu de. Dafa am foo xam ne dafa xeex, jël coup boo xam ne waru faa jël coup.
Dëgg la.
Am foo xam ne fii dafa luppe coup, ñu yegg ko fu sori. Te it am na coup yoo xam ne itam bu la ko dóoree, boo ralenti daw ñëw, am na fu mu lay jàpp, am na foo xam ne bi boo ko fa yegsee doo si ci yaram sax mu dal la.
Dëgg la.
Ndax dafa dem mbappat, dafa bëre mbappat. Mbappat di waxuma mbappat bi comme nii nii de, bëre mbappati guddi yii. Toj mbappat mii ci guddi gi. Mbappat mee jeexul nga jàll ci beneen.
Dëgg la.
Toj ko dellu si waat. Salif dafa def loolu.
Dafa def loolu. Combat bu gaaw nga gis?
Waaw, am na yaakaar ne combat bu gaaw lay doon, ndax kenn ki ragal naa kenn ki arrière, kenn ki dox ci koom, song ko daan ko, wala mu ñu song si ko remplacer ko, remplacement du jambe, mu dëju toog. Ragal naa daal combat bu gaaw lay doon, ndax xam naa ne du nekk ci bëre dóor dóor mu daanu moom du ci am, ci bëre la ñuy daanante.
Xanaa Modou Lo mooy song.
Ah, mën naa jël coup song si de, mën na bañ a jël coup gis ouvert song si. Sa Thiès it mën naa gis ne daan song bay gën a gaaw mu song daan. Ndax mën na am ouvert song daan. Mën naa touché itam mbër mi mu déséquilibré mu song daan. Waaye daal ci
Modou Lo, Ama Baldé essayé na.
Tribune ba. Waaw. Romb alkaati yi. Tëb ñaari bari. Jéggi saaku yi. Waaw. Jaar ci digg géew. Jël am joxuñu jël am mu ñëw dal ci seen ñaar ku ñaar mbër yi. Jël waruñu ko faa joxe. Jël yóbbu boobu bi yóbbu. Xool ne dañoo ay combat bi tëj ñaari mbër nañ taxaw ñu bëri waat.
Baldé moom
Foofu laa ma ne ma bu ko jaru ko. Tan ana Yaxya Jóob Yékini, ana Manga 2, ana Bombardier.
Mais xale bi mën na.
Dem non Non, non, mu xaalal ma ne.
xale bi mën na ko def de.
Ku jeex a dem mas ngaa gis ku yóbbu couronne fii ba couronne roi des arènes amee.
Modou Lo jege na ko de.
De dama ne la yow ñi ko yoroon fii.
Waaw.
Bu dee moom da ko yóbbaale, da koy ñàkk ci combat bi moom. Bu dee da ko war a yóbbaale, da koy ñàkk ci combat bi. Maa la ko wax nii.
Ah, Père Abdou.
Amul kenn koo xam ne ki ci ñi fi jaar ci roi des arènes, da ngaa daan ba xëy yóbbaale, ñu ne la da ngaa daan ji baale yóbbaale say kër. Balla Gaye numéro 2 ko fi te ba Balla Gaye numéro 2 bi muy bàyyee Baye Mandione la daan, te Baye Mandione booba Balla Gaye 2 nekkul roi des arènes.
Dëgg la.
Yeneen mbër yi fi dem yëpp dañoo daanu bàyyi.
Bàyyi. De Yékini, de Tyson.
Dañoo daanu bàyyi.
Moustapha Gueye, de Bombardier.
Li ci kanam rawuli bët, dañoo daanu bàyyi.
Kon yow gëm nga ne combat moom ak Sa Thiès su nekkee day dem bàyyi bari day ñàkk.
Day ñàkk combat bi. Loolu bu nee ci xel ba day ñàkk combat bi.
Tony, Sa Thiès Modou Lo dimanche. Jege na de, on est à 3 jours du combat.
Waaw, combat bu neex la, parce que ndaw la ak mag.
Gars yi nee nañu live bi normalul, xam naa son bi la. Waaw, allez-y.
Parce que mooy li ma la, Sa Thiès day mbër boo xam ne dafa naqaree nattu quoi. Mooy poids lourd la bu moom boppam, dafa mobile. En plus bu dalee si sa kaw day def effet. Moo tax.